Ad-darsu thani, deuxième leçon. Uhibbu walidi wa ummi, damay bëgg sama baay ak sama yaay. Afraadu ailati, sama membre famille. Afraad mooy individuel, maanaam par kenn. Ndax xam nga famille dañ koy former ci ay mbooloo, am ay nit ñooy daje ñu door a formé wu nekk ab famille. Muy leeral nag ñi formé ab famille ñan la. Ismi Isaam, man maa ngi tudd Isaam. Ismu ailati, sama turu famille nangam. Gis nga foo da ko bàyyi rek ay tomb, comme nga wax ne sama turu famille Njaay la, wala nga ne Mbakke, wala nga ne Ndaw, wala nga ne Fay, wala mel noonu. Ismu abi, sama turu papa Saïd. Wa ummi, sama turu yaay Suaad. Sama baay Saïd la tudd, sama yaay tudd Suaad. Yudaa, dañuy wooye axil kabiru, sama grand frère, sama mag ju góor ji, Nabilan, Nabil la tudd. Maata, deena jaddi, sama grand père, mundu sanatayni, depuis 2 ans. Sama maam ju góor faatu na boobaak léegi mën na 2 at. Jaddati, sama grand mère, Ummu Nazih, moom la ñuy wax Ummu Nazih, moom laa tazaalu, dañut, ala qaydil xayaati, ci di dund ba léegi. Ma ne sama maam ji ñuy wax Ummu Nazih moom mi ngi dund ba léegi. Kon ñooñu ñooy ab famille, muy moom ak baayam ak yaayam ak magam ak maam ju góor ak maam ju jigéen ak ñeneen ñi soqi ko ci ñooñu. Afraadu ailati, sama membre yi famille, yaamaluuna, ñi ngi travailler, ñi ngi liggéey. Maanaam sama famille boobu kenn ku nekk am na rôle boo xam ne moom lay jouer ci biir kër gi. Tasharu, day veiller. Veiller mooy ñàkk nelaw guddi, mooy day yittewoo ak di sonn. Ummi, sama yaay, ala tartibil bayti, ci organiser kër gi, wa tandifihi, ak nettoyage bi, seetal ko. Day tegale li war a lu nekk laal fa mu war a tege mu teg ko fa, kër gi jekk set. Yuxdiru, day présenté, day indi, abi, sama papa, ataama, li ñuy lekk. Sama papa nag moom mooy dem génn ngir wuti lu ñu lekk indi. Yataabu, day fatigué, day sonn, kathiran, lu bare bari, min ajlina, ngir ñun. Day daj coon yu bare bare ngir rek ñu mën a am saada. Yurattibu, day organiser, jaddi, sama grand-père, alxadiqata, jardin bi. Sama maam nag moom liggéeyam mooy day dem ci jardin bi di ko defar ba mu jekk. Yutaaliu, day liir, fi soxufi, ci journaux, day jël ay journal di ko liir, di ko jàng. Taqusu, day nettali, jaddati, sama maam ju jigéen, ahsanal qisasi, ay xisa yu neex. Maanaam dañu nettali ay conte, ay léeb, mbaa boobu ab xew-xew bu amoon mu ñu koy nettali yoo xam day neex ci ñun lool. Yusaa'idu, day aider. Aider mooy dimbale. Ixwati, sama frère yi, abawayhim, seeni parents, sama mag yeeg yu mel noonu, ñoom seen liggéey mooy jàppale seen baay ak jàppale seen yaay. Yu xaddiruuna, dañuy préparer, durusahum, seeni leçon. Leçon yi ñu war a jàng balaa ñu dem dañu koy waajal ba bu ñu demee mu xam gi gën a jàppandi. Alshucuuru wal awaatif. Uhibbu walidi kathiran, damay bëgg sama papa lu baree bare, sama waajur, bëgg sama yaay, bëgg sama baay. Utiicu jaddi, damay topp sama grand-père, sama maam ju góor, wa jaddati, ak sama grand-mère, sama maam ju jigéen. Laa uzi ixwati, duma gaañ sama frère yi, duma def lu leen di lor. Axtarimu, damay respecté, kibaarahum, seen mag, ku ma mag ma jox ko cër. Ulaatifu, damay yërëm, sigaarahum, seeni gone, koo xam ni nag maa ko féete mag nag, kooko dama koy yërëm. Akrahu, damay sipsone, damay bañ, al ixwatal ashrara, ay frère yoo xam ne dañoo bandi, maanaam mbokk yoo xam ne daal baaxuñu, seeni jikko baaxut, man ñooñu dem leen di soupçonné, duma sawar ci ñoom. Lil muhaadasa, pour langage. Masmuk, noo tudd? Masmu walidatik, nu sa yaay tudd? Kam umruka, ñaata at nga am? Kam jaddan laka, ñaata maam yu góor nga am? Wa kam jadda, ñaata maam yu jigéen nga am? Hal huma ala qaydil xayaa, ndax ñoom ñaar ñi ngi dund ba léegi? Kam uxtan lak, ñaata sœur nga am, mbokk yu jigéen? Wa kam axan, ñaata frère nga am, mbokk yu góor? Man yunadiful bayta, kan mooy nettoyer kër gi? Wa yurattibuhu, mu koy organiser.
Maada yafalu waliduk? Lan la sa baay di def? Sa papa lu muy def? Limaada tuhibbu walidayk? Lu tax nga bëgg say ñaari wayjur, say parents? Limaada takrahu al ixwata al ashrar? Lu tax nga soupçonné ay frères yoo xam ne ni dañoo bandi? In sax maa yali. Aslahat ummi, sama yaay réparé na, defaraat na, thawba uxti, sama tenue sœur bi, sama yére mbokkum jigéen moom. Uhibbu abi wa ummi, damay bëgg sama papa ak sama yaay. Ulaa'ibu, damay jouer, damay fo, uxti sughra, damay foog sama petite sœur, sama rakk ju jigéen ji. Akmilal jumala taaliya, na nga complété phrase yi di ñëw, jumla yi di ñëw dafa manqué, na nga ko mottali. Aadil aw tur la, turu góor la. Yaxtarimu axaahu, day respecté frère am bu nangam. Yulaa'ibu, day foog nangamam, as-saghira, bu ndaw. Talbasu uxti, sama sœur bi day sol nangam, jamilan, bu rafet. Nga xool baat yu dëppook wax ji, nga teg ko foofu. Adxil kulla kalimatin, dugalal moo bu nekk, minal kalimaati taaliya, ci moo yi di ñëw, fii jumlatin mufidatin, ci phrase bu am njariñ. Abi, sama papa. Ummi, sama yaay. Uxtil kubra, sama grande sœur, sama mag yu jigéen. Jaddi, sama grand père. Jaddati, sama grand mère. Baat bu ci nekk da nga koy jël nga def ko ci ab.